Ne rapport IGF daf ko épinglé, wax que rapport bi existé wul. Te boo delloo avant Ousmane Sonko di wax ci mbirum rapport boobu, moom en personne Mame Mbaye Niang nga doon seetaan ci ay chaîne de télévision ci réew mi, muy toog di expliquer ci lu jëm ci rapport bi, naan rapport bi c'est commandité, Amadou Ba moo nekkoon ci ginnaaw ba mook Amadou Ba sax jamono boobu ñagas ñagas ci seen diggante foofu la jóge. Bon, loolu bokk na ci. Donc yooyu yëpp nga toog di ko wax ci penc mi, ñu dem ba benn moment nga ne Ousmane Sonko mii daf ma tuumaal, daf ma diffamé parce que dafa wax ne rapport daf ma épinglé te benn rapport épinglé wu ma, ñu daan ko ci. Donc suñu sukkandikoo ci yoon, Ousmane Sonko dafa waxal Mame Mbaye Niang loo xamante ne diffamation am na ci. Nga dem ba jëmmi jamono kooku ñëw ne la man maay premier ministre, rapport ba ma doon wax démb ak bërki démb ma nga sama kaw taabal. Te laataa Ousmane Sonko di wax ci rapport IGF, Cour des comptes moo njëkk a ñëw. Rapport Cour des comptes moo ñëw ni Prodac de gannaaw bañ ko sosee ci at bii la ci IGF def ab rapport. Kon ça te at ba mu wax moo jiitu la nga xam ne moom mooy kàddu Ousmane Sonko. Donc ça montre que rapport ba am na. Cour des comptes moo njëkk a wax ci rapportu IGF. Ousmane ne rapport ba ma nga sama kaw taabal, te ñoom xam nañ ne fi ñu jëm mbir moom luy leer ci kanamu sénégalais la. Donc xëy na dañuy anticiper par rapport ak boobu la question, toog ci télé bi di wax loo xamante ne pour man boo koy wax mënu ci convaincre sax xale bu ndaw, da nga koy wax nit ñi di la ree, di wax ay waxu yow koo xamante ne boobaak léegi ba mu taxawee ne la doo du ma la jox fukki dërëm doo ko laal. Fàttali dafa baax parce que si période boobu dafa am ñoo xam ne dañu jugoon volontaire ne Ousmane Sonko bon su dee waa ji 200 millions la lay laaj, ñun dinañ volontaire joxe ko. Ousmane ne ko doo laal fukki dërëm. Entre temps la personne concernée n'ose pas mettre les pieds ci dëkk bi fii. Yow nee nga yaa nekk si yoon, yaa nekk si dëgg, mais yaa daw génn réew mi. Mame Mbaye Niang, gars yi dañoo farlu si saa si mu mel ni ku am problème ci réew mi, génn commencé def ay déclaration, wax wax wax, dafa tiit, amul fit. Maanaam gis nga xeetu nit yu rëy làmmiñ yooyu noonu nga xam ne si période boobu da doon pare dajale presse bi yëpp, dinaa nangu këram, damay def nangam, damay def nangam. Mais kooku Ousmane, xam nga gars yi parfois il faut que ñu am jom tuuti. C'est-à-dire pourtant da ngeen a yoroon nguur. Man dafa am loo xam ne du ma ci daw sama moroomu góor. C'est-à-dire tey nga yor nguur, Ousmane mën a jàkkaarloog yow ne si réew mii dawul demul fenn, moom mu yor nguur ngay daw pour lan? Loolu foo ñu poser débat boobu. Maanaam yow Ousmane, doole ji ngeen yoroon yéen démb ak bërki démb, mu taxaw jàkkaarloog yéen en face tey, doole am moom sax téyewul doole ji d'ailleurs, mais tey nguur gi dem de l'autre côté, yéen ñeme woo leen toog si biir dëkk bi, ñeme woo toog si dëkk bi. Pendant ce temps ngay réclamer naan nañu ma jox 500 millions wax.
Bu fi toogee du am liggéey, moo tax mu dem liggéey. Duñ ko jël.
Waaw, léegi nag liggéey boobu na si jàpp su bëggee xaalis.
Un ancien ministre la.
Liggéey boobu na si jàpp, bu bëggee xaalis mu wutee ko ci liggéey boobu, waaye bëgg a yaakaar ci ay.
Maanaam xam-xam dafa màcc ci wàllu aviation.
Kan?
Moom Mame Mbaye Niang.
Aviation. Avion.
Waaw.
Ah. Foo kay.
Loolay cœur de métier.
Mu ne bu fi toogee du am liggéey.
Waaw, duñ ko jël daal.
Fi mu nekk noonu loolu lay liggéey fa mu nekk.
Day jàng, day jàng.
Waaw, Canada gëmuñ jox ko seen wàllu aviation de. Canada. Aviation Canada day ay fo.
Ci Yàlla doo xam soxla lay wax ñoom daal. Nañu jégal rek gars yi gaaw def ci liñ ciy def, ñu setal Ousmane Sonko ci lool. Comme paa bi jërëjëf Sonko lay bañ.
Yow it Salma, jàppoo ni dossier bi bu sérieux la? Surtout fi ñu ci yegg seeg waaw. ay avocat am Fi ñu taxaw waaw.
Dossier bi mënul sérieux. Dossier bi mënul sérieux parce qu'il demande koppar googu sérieux wul, fekkeewul fu ñuy sérieux wee, doxalinam sérieux wul. Avocat yi nga xamante ni aussi ñooy défendre lu ni mel, lii ñu wax saa yi suñ ko waxee maanaam reetaan moo lay jàpp. C'est pas pour rien ñun ñëpp gaañu fii de. Non, parce que ku ko dégg da nga naan ñii dañu ñu dàq ñii ci nit ñu neex ñi lañ bokk. Mais c'est vrai, ñu neexee nii moom man gëj naa leen gis. Waaw, ñu neex parce que lii ñuy demander en fait bu sa xel laabee tuuti tuuti rek di nga xam ne lii maanaam nit warul toog sax di ko xalaat. Ci dossier boo xamante ni xam nañ ni mu demee woon, xam nañ fu dossier bi tàmbalee, fi mu jaar ba egsi fi mu egsi.
Yow déjà yaa nga ca tugal, nee nga dangaa jàngi. Yow yaay ministre de la République boo xamante ni yow nekk nga ministre ba sa mandat ji, ba sa régime jeex, nga ne dangaa dem pour jàngi, dangaa sàkku ji xam-xam wala dangaa daw. On se pose des questions. En tout cas yow nee nga dangaa jàngi ji, waaye bu fekkente ne li ngay demandé ñor na la, ñibbisil. Li ma moo wax dëgg la, ñibbisil. Boo ñibbisee ñu xam ne lii ñor na la. Këru Ousmane Sonko ngay laaj. Ousmane Sonko nee woon na la yow doo laal 15, mu jaral ko mu jël ko kër gi may ay doomam. Am na ci droit parce que jamono jooju lu nekk gisoon nañ ko fi. Mu nekk moom it ci ay pexeem, jaaral ko lépp nag ci yoon. Maintenant yow nee nga tey jii loolu ngay demander sa droit la, yaa ko moom. Da ngay jël picc bi nga ñëw Sénégal, ñëwal ñibbisi. Bu boobaa dinañ xam ne yow lii ngay demander lu la ñor la. Mais mënoo toog fii à l'extérieur bëgg a ñëw andi pagaille fii ci Sénégal. Saa yi avocat kii bu conférence de presse tey, kii ñëw suba feelu ko di demander loo xamante ni maanaam sénégalais buñ ko déggee dañ naan ñu ñu yabee nii amul. Nañ génn ci li ñu nekk. En fait étape yooyu ñoom nga xamante ni ñoom ci la ñu nekk, ñun dépassé nañ ko. Te liñ doon wax léegi ci ay manque d'autorité ci réew mi, li ñuy wax ci laisser-aller ci réew mi, gis nga yii daf koy dëggal, daf koy firndeel. Parce que maanaam waruñu woon a toog seen xel sax di leen ko may pour ñu koy demander. Est-ce que xam nga fi may waxee? Suñu toogee ba seen xel di ko daj rek, c'est parce que dañu leen koo may. Gis nañ ne war naa mën a ne heure bii bu leen fekkoon ñu leen di traque des biens mal acquis, reddition des comptes, xool alal bi nga xamante ne tey ñoom la ñu luubal, naka lañ koy génnee, dinañu tal leneen lu dul ñoom génneetuñu. Waaye ñu ne ñoom dañuy roppat ci ki nga xamante ni ba Sénégal taxaw soxlaa moo taxaw, ñu ne kooku la ñuy jël pour ñu koy fay ñaata chaque jour? 10 millions. Laajkat bi.
Waaw.
Loolu lu garaaw la. Naboukoor.
Maanaam 500 000.
Non, c'est-à-dire man laisser-aller bi am yow, man moo ma métti. Waruñu war a toll fii. Dañ leen may ñu gagner en confiance ba mu ëpp. C'est pas du tout normal. Nañu xool Mame Mbaye Niang am na ay alal fii ci Sénégal, ñu xool naka lañ koy lijjantee. Li nga xamante ni tey mënuñu ko jàpp, xëy na fa mu nekk tax, entre autres ay procédure lay laaj. Mais li ci état mën, li ci yoon mën, jëlatuñu moom li mu am. Léegi ñun nee nañu ñun données citoyen la ñuy fekk li nga xamante ni moom la yor, ñu jël ko moom ci poche am. Doy na waar. Li fi nekk Sénégal finalement boo koy wax doo xam lii lan lay ndurool, parce que man déception bi chaque jour day gën a rëy, Nabou, chaque jour day gën a rëy. Parce que kenn mënu la woon a wax ni heure bii ci Sénégal jamono ji tembe dinañu toll fii. Ñoom gokkeetuñu, waaye nee nañu ñoom ñooy am tey fii taxaw di demander quelque chose. Nga xam ne àdduna yàqu na.
Boo leen mayee kanam, ñoom ñooy def reddition des comptes ñoom.
Mais dafa leer, mais lii reddition des comptes la. Wuy ma, lii reddition des comptes la. Reddition des comptes la. Mame Mbaye Niang mooy reddition des comptes.
Te Yéene naa leen ko comme ñoom yóbbuwaate wu ñu yóbbu leen.
Jërëjëf. Salma Ibrahima Fall.